Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla duñu defal jàmm fu mën a nekk. Dellu sonan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuy Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci jëmm ju tedd, ju màgg, ju rëy, muy Baye Cheikh Khady Mbacké, nekk kenn ci doomi borom Daarul Muxti. Sëñ Tuubaa nag, bi muy woy ci uqa, dafa mel ni dañoo wax ne dañ ko bindoon baatu xaq wala uqa rek, ndax jooy leen, ndax yàlla na wala jaadu na. Moom kay mu ne waawaw, ñooñu koy yàlla na, lu asamaan ak suuf di jooy kay jooy leen yàlla na. Moo tax sëriñ bi wax ne: uqal bukaawu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Bay Seex moom jooy ko yàlla na moom, ndax ku ko jooy diine nga jooy, te diine bu nu xëyee benn bis rek ñu ne la benn bànqaas wàcc na ci, genn kënu màbbu na, faaw rek ñu mu am lu manqué. Seydina Omar koo gënoon a dëgër, gën koo bëgg lislaam, gën koo doon jàmbaar amul. Biñ ko ne yonante bi xat maata, dafa yor jaaseem di wax: ku ma ko wax rek, ku ma wax yonante bi jóge na fi rek, ma tàggale sa bopp ak sa baat. Segam nag moom moomu moo mënul woon a maîtriser boppam, téye ko, ndax yonante bi ni meloon ci moom. Te moom kim doon jooy muy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk xam na ne mooy gën ki mbindeef. Te dafa am lu mu def ci Seydina Omar, daf ko jële ci lëndëm indi ko ci leer. Baye Seex Xaddi taxawaay boobu la. Baye Seex boo ko doon melal di ko jëmmal nii rek, doo jar nga nekk di wax naa bi mu toogee xalifa borom daaru lii la fi def, lii la réaliser, loolu lépp. Gis nga, bala ngaa réaliser yooyu, da ngay réaliser sa bopp. Sa bopp na nga dem ba nekk exemple, modèle ci diine. Loo mën a réaliser, loo mën a def te nekkoo modèle, nekkoo kënu, nekkoo benn bànqaas ci lislaam, mënoo réaliser dara lu taxaw. Buñ ko tuddoon dañ koy tudd rek mu jàll. Baye Cheikh boo ko xoolee xam ne yoreelut diine bor, yoreelut yoonu murit bor. Diine yaakaar naa ku tabax daara ju ñuy jàngale alxuraan, nga tabax jumaa ju ñuy jullee, wax dëgg Yàlla yoreeloo diine lu bari. Baye Cheikh booy xool bu dee yoonu murit, leen ci xam mooy liggéey ak joxe àddiya. Ñi ko xam dëgg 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 nee nañ ku ko gën a ñeme àddiya amul. Baye Cheikh boo xoolee jëmm ji xam ne bu ñuy wax tasuuf di ko jàngale ci téere yi, xoolal Baye Cheikh Khady rek. Yow mi xamut tasuuf ñu la koy màndargal naa la mooy rafetal, mooy ixsaan, mooy nangam, tasuuf mooy nii nangam. Déedéet, xoolal jëmmi Baye Cheikh Khady rek. Boo xoolee jëmm ji mënoo jàng dëgg dëgg tasuuf, demal ci béréb yi nga xam ne béréb yooyu mooy ay bérébam yu muy nekk. Ñu ne la faaw boo koy wër di nga ko fekk ca néegu ñax ba nga koy fekk, wala ñu ne la booy wër Baye Cheikh di nga ko fekk ca daqaar ga, ca àll ba. Koo xamante ni moo jiite borom daaru, mooy xalifa borom daaru. Ñu ne la ñaari màndarga yooyu la am, mooy boo koy wër, boo ko bëggee gis daal, da nga dem nag wax dëgg Yàlla ca àll ba, ca fa ñuy wax yaari daqaar, ci daqaar yooyu, ñaari daqaar yooyu. Wala ñu ne la ci néegu ñax bi nga xam ne dëgg-dëgg max mën na ko fee jële, ab taw ngelaw daanaka mën na koo kii, foofu la toog di dallu di jaamu Yàlla. Waaye dafa am mbokkam mu baax moo xamante ni dafa masoon di wax kenn ci njabootu borom daaru sax la ko doon wax. Yaakaar naa tudd ko du wàññi dara. Dégg naa sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa ànd ak sëñ Amsatu Mbàkke moom borom daaru, ñu dem ci toolam.
Sëñ Abdu Lahat di dox ak mbubb yi noonu, sëñ am saak pëstéef baag baax ka di ko tànnal xaaxam bi. Mu ne ko: "Sëñ Amsatu, looy def nii?" Mu ne ko: "Ah, xanaa xaaxam bi." Mu ne ko: "Doomi soxna mbubbam day takk daa ak xaaxam." Allahu akbar. Waaye Baye Cheikh, boo ko bëggee xam, xoolal lool. Maanaam nit la woon daal ku sóobu, koo xamante ni dafa sóobu ci yoonu Yàlla. Maanaam koo xamante ni bu ñuy wax diine, ñan ñoo ko ñàkk, ñoo ko wormaal ci jëfin, ci waxin. Baye Cheikh, ci waxinam boo ko déggee di nga xam ne ku bëgg diine ngi ni, ci ñoŋol boppam ba lu dul diine amu ci defar, amu ci yàq, amu ci defar, amu ci yàq. Te Baye Cheikh day mel ni nga dégg ko ci nga koy gën a bëgg sax nga jaxasoog moom, ndax boo ko déggee da ngay dégg, da ngay dégg bu baax ba da ngay am mbégte, da ngay yëg ni ku sagal lislaam a ngi nii. Dégg naa ci témoignage ki wax ne ko, biñ ko waxee ne ko booy ubbi jumaa ji nga defaraat fii ak yooyu, woote ko nit ñi gis ko ak yooyu, mu ne leen: "Ah, Yàlla mi ma koy defalal gis na ko te doy na ma." Wallaay, xoolal lool rek, ne Yàlla mi tax ñuy tabax jumaa, wa annal masaajida lillaahi, jumaa ji nga xam ne jumaa Yàlla la, Yàlla moom na ko gis rek, ginnaaw ab néegam la, na ko gis moom. Bu rafetee ci moom baax na, bu santee baax na, bu Yàlla ne jërëjëf doy na. Bu doomu aadama lu mu mën a wax moom, Baye Cheikh moom amu ci soxla. Laa ilaa, xam nga mag ñi boo gisee ñu rawoon ba kenn mënu leen dab, waxtu wu nekk mu nekk ci xol yi, nekk ci xef yi, mooy ñoom bu ñuy jaamu Yàlla dañ ko boolewut ak dara. Maanaam ñoom li ñuy def, ñoom Yàlla mi ñuy jaamu, mi ñuy topp lan bëgg mu xam ne mi ngi leen di topp, waaye bëggunu keneen xam ne ñu ngi topp Yàlla. Soxna Fat Ja Mbàkke mu baax mi nee na woon ñaari malaaka yi nekk sama mbagg mi sax, su ma leen mënoon a nëbb li may def sama diggante ak Yàlla, ma nëbb leen ko. Xoolal foofu àgg googu. Xam nga lu toll ni jumaay Daaru Muxti nga defar ko, yu defar ko ba mu taaroo ne nga ne doo ko woote mukk pour immigration. Maanaam Baye Cheikh, boo ko xoolee jamono yi mu fiy nekk dëgg-dëgg, di nga gis sax ak wegeel gu am ci yoon wi, ci yoon wi da ngay gis wegeel gu ci am. Ndax xam nga nit nekk fa mu war a nekk, nekk fa te fees ko feet place ba, loolu ak wegeel la. Am na ko waxoon ne bàyyi leen jóg di waaraate nii di waaraate, fexe leen ba defar seen jëmm ba ku leen gis waaru. Maanaam képp ku gis Baye Cheikh Khady te amul lu sa xol ŋànk ci diine wala sa xol di ŋànk ko ci diine wala ci yoonu murit, xamal ne nag defaru woo, defaru woo, loolu moom defaru woo moom. Baye Cheikh moom ku ko gis te bëgg lislaam di nga ko bëgg, ku bëgg Sëñ Tuubaa di nga ko bëgg. Xoolal niti àdduna yi nin ko bëgge woon nii, dañ fa daan dem guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Kenn mës ta gis benn leetar bu mu bind wala nga dégg communication bu mu wax ne nangam. Même lu mu manqué sax da ngay gis ne njaboot gi ñooy xam ne lii lu war la ñu wax ko wala nga dégg ko ci ñoom. Waaye dégg Baye Cheikh ne loolu moom na ngeen ma ci jàppale, na ngeen ma ci déedéet. Ba mu xamee ne Yàllaa ngi koy jàppale, Yàllaa ngi koy fuglu la bàyyi. Te mbokkam mu baax mi nekk fii di Sëñ Abdu Lahat dane yoon wi su fekkoon am na bañ mooy tàllal loxo ku dul Yàlla, tàllal sa loxo ku dul Yàlla, loolu mooy mbañu yoonu murit. Bu ñuy wax màndarga yi ñuy wax ci nag nit diw góor Yàlla la. Baye Cheikh dëgg dëgg mooy góor Yàlla, mooy góor Yàlla, mooy koo xamante ni dëgg dëgg nag li ñuy wax ne am na ñoo xamante ni seen àdduna, seen àllaaxira da leen a gënal seen àdduna. Xam nga Baye Cheikh liggéeyul doon àdduna, lan la fi wàcc loo xamante ni da ngay wan ne lii àdduna taxoon, wala moom mu koy def ngir man cee fàggu àdduna. Amul dara lu mu defal àdduna, yoreelut àdduna bor, yoreelut diine ji bor, yoreelut yoonu murit bor. Xanaa kii kay wax dëgg Yàlla moo jar bu bisam dellu siwaatee ñu fàttali ko, ndax dañoo wax ne wa inda sikkari saalihiina tanzilu rahma. Baye Cheikh tudd turam rek, aw turam ne Baye Cheikh Khady, tudd ko dong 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 da ngay yeesalaat ay pas-pas. Moo tax buñ koy fàttaliku nii lu ama am am solo la, ndax doo ci gis dara lu ci àdduna am, doo ci gis dara koo xamante ni daa nekk ca biir suuf di fàttali ñi ci suuf Yàlla, di leen soññ ci Yàlla. Mooy tudd aw turam wala nga naa daal dëgg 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 nañ ko kii. Xanaa di ko jaale njabootam. Cheikh Abdou moom wax dëgg Yàlla nuru na Baye Cheikh ci xalxan wa xulxan, Nuru na ko ci bind, nuru na ko jikko. Xañ na doo ko tëkkaleeg Baye Cheikh, ndax ñooñu moom wëy nañ, waaye nag wax dëgg Yàlla mënoo lim tudd daaru, di tudd daaru ñan ñoo fay nekk ay kilifa, nga bëgg a tudd rek daaru noonu ci say baaraam. Waxuma nga tudd ko, waaye mënoo cee bañ a boole sëñ Cheikh Abdou. Faaw nga boole ko ci. Yaa xam nga xam ko, yaa xam xamoo ko. Ki ëpp relation ci ak ci Sénégal, buñ ko doon lim, moom bokk na ci. Murid yi, tijaan yi, laayeen yi, ñaseen yi, baro yi, ba ci chrétien yi, Cheikh Abdou am na ak ñoom relation, am na ak ñoom relation. Te dara waralu ko lu dul jëmmi doomi aadama ji lay xool ak pas-pasu diine. Diine faaw ñu suuxat ko, ak garab la. Buñ ko suuxatut, lu njëmbat lu màgg-màgg ci dee la jëm. Moom nag dafa mel ni dafa yor, danoo jëmbat diine, moom mu koy suuxat. Moo tax muy wër ci kër kër yépp, ngay ne nga ko fay gis. Loolu lépp day suuxat rek, ndax diine buñ ko suuxatut, moo ngëm Yàlla ñoo yem, day màggat, day xumaag. Xam nga ne ak garab goo jëmbat day maral boo ko suuxatut. Moom nag garab yi maral yépp ci pàkk diine yi moo koy suuxat, moom sëñ Cheikh Abdou. Moo tax ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla féete fépp ci barkeb Seexul Xadim, barke borom daaru. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.